Aljuma 17 ci diggi tabaski atum 1443 gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm si xibaar yi mara gi. Benn xët na moo ci gën a fës di li nga xam ne moo di ñaxtu gi ñu daan bëgg amal di wàcc si mbedd mi waaye Yewwi Askan Wi, waaye ñi nga xam ne ñoo di takk der yi gàntal ko ginnaaw bi nga xam ne ndogalu yoon amu ci. Li nga xam ne nag moo ci am ni xibaar bi gën a fës mooy ku si ñàkk bakkanam di nekkoon ab xale boo xamante ni bi dafa daal di bëggoon laqatu ginnaaw bi nga xamante ni bi torop xare bi daan nay tàkk, fale ñàkkee bakkanam si lacrymogène gu mujj taal bërëb ba mu daal di nekkoon. Dinañu dégg si ay leeral si njëlbeenu xibaar yi ak taxaw seetlu si mboolem li nga xam ne moo di manifestation yi si gox yi mu amoon si Ndakaaru ak suñuy ndaw yi nga xam ne ñu ngi doon teewal toppal li nga xam ne moo di ndaje li. Mbokk yi, wenn xët woowee la ñu indi si jotaay bi la xibaar ñes ki ñu def sekk faram fàcc. Place de l'Obélisque la ñu xëyoon woote, waaye amuñu si woon ndigal, ñu daal di génn janook ñi nga xam ne ñoo di takk der yi. Position bi si turu Yewwi Askan Wi la ñu woote woon li nga xamante ne bi moo di kooku leen ñaxtu. Li nga xam ne nag am na ci ni xibaar bi gën a fës di koo xam ne ñàkk na ci bakkanam foofe ca fi nga xamante ne bi moo di Colobane. Suñu ndaw laa nga fa jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu, ñu fekk ko fa ngir am ay leeral. Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Cheikh Sall.
Boubacar, yaa ngi foofee sa Colobane. Comme ni ñu gisee li nga xam ne moo di image yi, xibaar bi daanaka mën nañoo jàpp ne lenn la muy ndaw loo xam ne ñàkk na bakkanam foofee. Fi mbiri mujj ak xibaar bi, ndax dëggal nañu ko?
Waaw, xibaar bi mën naa ne dëggal nañ ko, parce que comme ni ma la ko waxee sànq si 17 heures bi wala ko si 18 heures bi, man suma boobu fekkee naa foo xam ni ay nit ñu ay agent de force de l'ordre ñu ngi laaj ñi nga xam ne ñoo di waa SAMU wala sax waa Croix-Rouge ndax dee gi ñuy wax dëgg la. Ñoom ñu ne leen dëgg la, ba ànd ak ñoom seen ambulance yóbbu leen fi nga xam ne nag fa la corps bi nekk. Donc bu ñu sukkandikoo si loolu, mën nañoo wax ne dëgg la. Leen itam suñuy gët moo ñu ko may ñu gis ñu laxas ko, yeb ko, teg ko civière, dugal ko si biir ambulance bi muy dem yooyu yëpp. Donc on peut bien confirmer que mort boobu ñuy wax dëgg la. Maintenant bi ñu jógee rond point Colobane itam, dañoo ñëw ba fi nga xam ne moo di rond point ONU. Fi lañ fee fekk benn manifestant boo xam ni dafa am ay gaañu gaañu metti lool, bopp bi dafa toj, li nga xam ne tamit moo di yaram wi si mbagg yi am ay gaañu gaañu. Mais après ñi nga xam ne ñoo di waa tamit dañ ko ànd ak ñoom yóbbu ko fi nga xam ne nag moo di tamit fi mu toll nag, parce que sama ginnaaw ni police ko fi am benn manifestant, parce que sànq am na sànq quelques jeunes yu ñëwoon.
Jokkaloo bi, Boubacar, daf mel ni neexatul, duñu ko mën a déggaat ngir ñu xam si manifestation bo manifestant bi nga xam ne nee na dafa am ay gaañu gaañu foofee nga xamante ni bi fa la wutewaat. Dinañ ko mën a dégluwaat ci kanam tuuti. Waaye li nga xam ne moo di manifestation bi ak jàppante yi nga xamante ni bi daal nay am moom, ñëpp daan nañuy xam ne feccante kon ci biir Ndakaaru, jàppante yoo xamante ne bi nag ñi nga xam ne takk der yi dañ cee def ab taxawaay boo xam ne tax na kawteef gu doy waar amul ci réew mi. Ñu del siwaat seeg Alioune Sow ak Souleymane Diallo. Alioune Sow ak Souleymane Diallo it du ñàkk dinañu leen teewlu si li nga xamante ni bi moo tukkee ci li nga xam ne moo di ñoom it li nga xam ne moo di jàppante yooyee nga xamante ni bi am na si gox yu feccantikoo. Ñu daal di xam ne bi ñu daal di xëyee, ñi nga xam ne takk de dañoo daal di teel a wërngal mboolem këru ñi nga xam ne ñoo di njiital Yewwi Askan Wi ngir ñu bañ a daal di génn ba jàppante yooyu bañoon na doy waar dëgg. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar yi, suñu ndaw demoon nañu fa teewlu ñi nga xamante ni bi moo di wàccay wa ndongo ya bëggoon a def, waaye mujj nañu lépp teg ci suuf. Ñuy daal di jàpp xibaar boobee kon ne dëggal nañu faatu ki nga xamante ni bi moo di ab ndaw foofe ca diwaanu Colobane. Buñ sukkandikoo si xibaar yi nga xam ne suñu ndaw li foofee mu ngi ñu koy toppal, Boubacar Dieng, dinañ ko daal di teewlu si yeneen jotaayu xibaar ak li nga xam ne moo di total bi Abdourahmane di wéyandi si après ginnaaw xibaar yi. Xibaar yi ba léegi ñu daal di wax lu jëm si wàllum yoon ak yoonal ak fi nga xamante ne bi moo di ANER bu Ndakaaru, diggante Pikine ak Colobane daloon nañu ak kër attekaay di maison de justice boo xamante ne bi tribunal grande instance lay doon foofee. Dina nekk loo xam ne dina jàpp ndal nag wàllum atte gi, waaye dafa daal di jublu ubbeeku gi nga xam ne yoon bëgg na ko ubbeeku si ñi nga xam ne askan wi ba jàpp ndal gi gën a yomb. Buñ sukkandikoo si jëwriñ ji Maître Malick Sall, ay kàddoom si micro bu daal njaaj.
Am nañu ay juges ñu xarañ Juge yoo xam ne dañu leen respecté ci monde entier. Ñooñu nit ñooñu xam ne nangu nañu lu bari, parce que nangu nañu liggéey ci conditions yu difficile. Président de la République dafa ne léegi ñooñu gor ñooñu, il faut ñu mettre leen dans de bonnes conditions. Moo tax mu décider dégager benn enveloppe 250 milliards, ce qui fait que incha Allah, à partir de maintenant, toutes les régions, ci régions yëpp yu ngeen fi gis dana fa am. Danañu mettre niveau à niveau, ngay nekk nga nekk Matam wala nga nekk Ziguinchor, quel que soit foo nekk et quel que soit yow nu ngay constituer, da ngay am même condition ñu xam ne ñu nekk Dakar. Travaux yi par étape la, parce que commencé na léegi travaux yi dañu ko def trois lots. Premier lot bi 13 édifices la, mooy bi moom bi commencé mooy 2021 2023. Deuxième lot bi 2023 2025, foofu 17 ouvrages la. Troisième lot bi mooy 2025 2027, foofu 39 ouvrages la. Ouvrage yooyu, 13 ouvrages yi commencé na, benn rek moo ci commencé wul, mooy palais de justice bu Mbour, te parce que foofu amaguñu, defaguñu choix ci terrain bu war a effectivement accueillir palais boobu.
Mu nekkoon maître Malick Sall, jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon ak yoonal. Ñu daal di wax si li nga xamante ni bi nag moo di kaaraange tuutànk yi, ndax càcc gi ak faat gi ak loraange gi bëri na lool si ñoom ñi nga xamante ni bi nag ñoo yëngu si wàllum dem geeg dikk gi. Ñeneen ñu ngay daal di bàyyi xel bu baax a baax defkati ñaawteef yooyu, ndax ñu si bëri dañuy faral di jël woto yi ngir lawaree tuutànk yi nga xamante ni bi du seeni njaboot, ngir yóbbu leen si yeneen dëkk. Fi nga xamante ni bi moo di garage Bignona ci diwaanu Grand Yoff la Ami Diouf amalee gëstu bi, mu ngi ci àndoon ak Mafal Fall, ñu teewlu.
Gare routière bu Bignona xumb lool, chauffeur, passager ak jaaykat ñëpp di mbëkkante. Sàccum xale yóbbu ko dëkk ak dëkk doon lu yomb, waaye ci garage bi le chauffeur yi di bàyyi xel ci gone yi ñuy yépp.
Client bu dugg si, boo yoree xale sax, dañu xam ne kii moo ko jur wala juru ko, parce que bu jooyee ñu fu tableau bi fu mu ne, force nañ ko laaj: yow kii sa doom la wala su sa doom, pour ñu jéem a xam. Mais ñun fii moom, lu fi dugg lu ne wala ku andi xale ne sama doom ji day dem, force dañ lay boole ak chauffeur bi.
Yombul nag nga aborder nit, rawatina boo amee ay jeexi jaaxa ci moom, waaye dawalkat yi di def nu ne rek ngir rek mën a xàmmee ndax xale bi ki ko yor waajuram la wala déet, di ko jaarale ci comportement gone gi.
Waaw, fii même taalibe di daw nii sax, léeg-léeg boo ñëwee sax nañ la ne yow ndax sa sëriñ bi moo la bàyyi wala bàyyu la. Ñi xam man bu ma ko gisee damay dugg si biir, ma ne la yow bu dee kii dafa xiif, doo wàcc si suuf nga jox ko mu lekk ndax mu noppi. Dinañ xam ndax kii moo ko jur wala juru ko, pour ñu jéem a rechercher kii fan la jógee ak xale bi.
Bu ñuy dawal sax ba yegg ci frontière bi ngir xale mën a traversé, dafay laaj mu joxe li nga xam ne moo di ay këyitam.
Loolu moom defe naa ne ñu ngi ciy bay suñu waar bu baax a baax a baax a baax. Boo gisee xale nga jege ko, boo gisee tamit ku koy yóbbu tamit nga jege nga laaj. Te nit nag nu ngi koy laaj ci xale bi, xale bu muy àndal, bu dee jur na ko da ngay xam ne kii moo ko jur, waaye nu ngi koy laaj ci xale bi, lu mu la ciy tontu rek da ngay xam ne bu dee juru ko da ngay xam ne kii juru ko. Surtout ñun frontière bu ñu gaaw bu ñu gën daw diggante Casamance Dakar fii la, te frontière Gambie booy dugg Gambie rek, même sa doom sa des fois bu amul extrême da nga am problème, rawat na bu dëkkee doomu jàmbur, doo mën a jéggi ma wax dëgg.
Sàcc xale yóbbu ko dëkk ak dëkk doon loo xam ne dañ koy gis fii ci Sénégal. Tey nekk journée bi ñu jagleel xale yi nekk Afrique, dawalkat yi di xamle ne dañuy bàyyi xel bu baax xale yi di dugg ci biir woto yi.
Sim njàng it ak wàllum njongante yi nga xamante ni bi mooy gën a bënn seenum njàng ci diwaanu Sangalkam, inspection bi yor wàllum njàng mu foofee nag daan nay jeexal li nga xamante ni bi moo di jongante ñu fa daan amal ci taxawaay yi nga xamante ni bi dina tax ndongo yi nekk ci tàggatu, maanaam natt seenum njàng di l'examen, ñu gën daal di mën a jublu li nga xamante ni bi moo di seeni njàng moomee ba mu amal leen njariñ. Babacar Seck.
Inspection bu éducation ak bu formation bu Sangalkam jeexal na ay jongante yi di gëstu ñu jagleel ko élèves CM2 yi ak génie en herbe ñi di def troisième doon ci laale. Inspectrice bu IEF bu Sangalkam mbégte la am ci organisation bi, mu teg si ne lii lu ñu lawal la.
Dina rek jeu gëstu yi ak génie en herbe yi ñu organisé nii dafa bokk ci suñu PTA. Dafa nekk loo xam ne day xale bi day tax mu am xam-xam, mu am sens De l'esprit critique, mu am sens socialisation bi parce que c'est en équipe, mu am fair play ndax mu mën a accepter même de perdre et aussi de gagner. Donc dafa nekk ay activités yoo xam ne dañ ko war a pérenniser au niveau de notre circonscription.
Lii di génie en herbe nga xam ni ñu ngi koy doog a def ci IEF bi, nekk na loo xam ni dina dolli xam-xam élèves yi nekk ci classe examen.
Donc révision yi, man ak sama collègue ak yeneen prof yi nga xam ne troisième lañu nekk ak nekkuñu troisième, monsieur Guèye mi taxaw ak yeneen prof yi nga xam ne ñu ngi yor nañ élèves yi fale classe de troisième ak yeneen kii ak parents d'élèves yi, dañoo créé woon benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi, prof bu nekk daf doon yónni ay questions yoo xam ne yaakaar na ne lii mun na gën. Donc chaque fois tamit dañ doon jël suñu temps ñuy def ay match, élèves yi tolloo nekk seen kër, ñu nekk suñu kër di def connecté, di jéem a def ay match, tu vois. Mais classe tamit dañ doon jël suñu temps. Monsieur Guèye yenn saa yi mu jël ay cours am, prof de français la, ñu arrêté cours yi def match pendant une heure de temps. Donc doon lañ doon préparé élèves.
Bi final yi jeexee, complexe scolaire Père Mariste moo jël ndam li ci génie en herbe ci kanamu lycée bilingue bu Sangalkam. Ci gëstu yi, institution Saint-François d'Assise moo gagné cours privé Amadou Ekumba.
Gën a taxaw it ndaw ñi si wàllum xëy ak jigéen ñi, 3FPT daan na am ab taxawaay bu ràññeeku ca diwaanu Ndar, dajeek ñoom daal leen di fësal sembu yi nga xam ne am na kooku naal yi foofee sa Ndar, ñu fekk fa moom Alice Niang.
Ndaje bi li ko waral tey mooy benn mission 3FPT bu jóge siège dafa ñëw pour accompagner le pôle territoire bi nekk au niveau de la zone nord bi couvrir région de Saint-Louis, Louga ak Matam, pour liggéey ci dossier yi nekk au niveau de cette zone là. 3FPT nag mission wam mooy financer formation professionnelle et technique. Donc dañu gën a nekk ci sunu rôle rek bu ñu ñëwee fii tey jii pour waxtaan ak cible bi, surtout pour wax leen ni que am na jumtukaay yu fi état bi teg et que ñi ci nañu gën a rapproché wu ci 3FPT pour mën a former wu, que ce soit mu nekk entreprise am na fi wàllam, bu nekkee jeune tamit boo xamante ne amul benn qualification te soxla liggéey am na wàllam au niveau du 3FPT, bu nekkee GIE wala association wala groupement de femmes aussi am na wàll ci 3FPT. Looloo waraloon tey sunu jotaay fii nii ci Ndar.
Kon ay leerlu soxna Penda Niang bu 3FPT si micro Momar As Niang. Ñu daal di wutali Diamniadio. Foofee nag ubbi nañ fa lël bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllum dëkkuwaay ak lépp loo xam ne moo jëm si tabax. Toll si 200 gaaralkat daan nañ ñëw nag daal di fësal li nga xam te ne bi moo di seen i li nga xam ne moo di seen i naal ak seen i sembu, jóge ci ay gox yu feccantikoo toll si 15 réew si Sénégal lañu daal di daje. Dina daal di def nag wéyandi 3 fan yoo xamante ne bi dana nekk fursa ngir ñi nga xamante ne bi ñoo jublu wàllum tabax ak wàllum liggéeyum kër, nekk loo xam ne dina leen jural njëriñ bu ñu sukkandikoo si jëwriñ ji nga xam ne moo yor lépp luy mën a jëmale kanam li nga xamante ne bi moo di réewum Sénégal, di plan Sénégal émergent. Abdou Karim Fofana ay kàddoom si micro Babacar Seck.
Salon bi am na solo ndaxte salon bi day wane taxawaayu ñi nga xam ne ñooy professionnel u bâtiment fii ci Sénégal, ndaxte bu doon ñun rek ñi nga xam ne ñoo jiite nguur gi wala ñuy politique ñoo taxaw ne salon bi am na solo, mën nañ jàpp ne dañuy wax rek loo xam ne lu rafet la. Waaye bu ñu gisee 200 këru liggéeyukaay ay entreprise yoo xam ne dañu ñëw teew, fay seen alal pour ñëw exposer seen i produits, c'est parce que dañu am yaakaar ci Sénégal. Donc li ñu fi gis, li muy wane ne mooy marché wu bâtiment Sénégal am na solo. Du ñun ñoo ko wax, investisseur ak professionnels yi ñoo ko wax, ndaxte ñoom ñoo ñëw bëgg fi jaay seen ay produits. Wane tamit ne koom-koomu Sénégal ni muy doxee dalal na seen xel, ndaxte bëri na ci ñoo xam ne boo wéeteeg ñoom, li ñu lay njëkk a wax mooy ci Afrique de l'Ouest réewu Sénégal moo ci dal suñu xel, ba tax ñu bëgg ñëw installé wu, naka la ñuy def ba am fi usine ak yu demee noonu. Donc loolu mooy wane liggéey bu am solo bi nga xam ne président de la République def na ko ci PSE, ba tax ñi am yaakaar ci Sénégal ba mën fi ñëw di exposer seen produit wala di fi bëgg a organiser seen entreprise di ko fi ubbi. Loolu la, ndaxte destination Sénégal du pour tourisme kese, destination Sénégal tamit pour këru liggéeyukaay la. Boo seetee dans le monde, bu ñuy natt économie yi, bokk na ci croissance, bokk na ci investissement, mais li ñu lay njëkk a wax mooy IDE, investissement direct étranger. Te ñi ñu fi gis yëpp, ñu ci bëri dañu ñëw jaay si seen produit, waaye ñu ci bëri dañ bëgg ñëw installé wu pour mën a ñëw def li nga xam ne moom mooy ubbi seen usine fii di ko liggéey ak ay doomu Sénégal, bu ko defee suñu koom-koom gën a naat.
Dellusiwaat ci manifestation bi, maanaam jàppante bi nga xam ne tey yendoon nañ ko ci Ndakaaru ak yenn si gox yu mel ni Sikicoor. Ndakaaru moom, ñi nga xam ne ñoo di takk der yi janoon nañu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi génnoon ci mbedd mi te dañoo tere woon li nga xam ne moo di génn gi. Tey jàppante, taali pono, ñaxtu, ay sànnante xeer fës na ci mbedd mi, ci fekkeek Alioune Sow ak Souleymane Diallo.
Yewwi Askan Wi mujjee amal seen doxub ñaxtu, naam préfet bi aaye na ko. Li ni mel nag doyu leen, ñu dem fa mbaxana doonee benn. Teewul waa Cour suprême ànd ak li nga xamante ni moom la préfet bi wax. Leader yu ŋànk Yewwi Askan Wi, takk der yi téye leen seen kër yi, kenn ci ñoom mënul génn. Loolee nag teewul ndaw yi amal seen doxub ñaxtu ci xàll yu bari fii ci Ndakaaru. Ay pneu yu ñu taal, xeer yu ñuy sànnante ak i yoon yu ñu baare nekk li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci capital bi. Li ni mel nag tax takk der yi ak ndaw yi di jàmmaarloo ngir mën a wattandiku seenub kaaraange. Grande surface yu bari ak i station tëj, fépp fi nga xamante ni jaar nañ fa du kenn kuñ fa fekk. Waaye nemmeeku bi mooy takk der yi fës nañ lool ci multinationales yi, bokk na ci grande surface yi ak yenn ci station yi. Li ni mel nag li ko waral bokk na ci émeute yi nga xamante ni amoon na fi ci weeru mars ci atum 2021. Yenn entreprise yi nga xamante ni français yi ñoo ko moom, yenn ci ay ndaw demoon nañ fa caxat-caxatee ko, sàcc li fa nekk ba noppi taal ko. Ngir rek bañ li fi amoon amaat, kilifa yu nekk ci réewum Sénégal jot fa rek yóbbu ab dispositif sécuritaire bu am solo.
Jaajëfal ko Alioune Sow. Ñu daal di wëlbatiku jëm biti réew, xibaar yi biti réew, ñu doore kook réewum Togo ak taxawaay yi nga xamante ni bi daan nay am seen diggante ak réewum Côte d'Ivoire. Lu toll si 189 yi réfugié la ñu daal di jox li nga xam ne moo di passeport ngir ñu daal di delluwaat fi nga xamante ni bi moo di seen dëkk. Kon fii ak 30 fan ci weeru juin daan nañuy am yéene ne duñu amati benn réfugié wala daw làqu fi nga xamante ni bi moo di ci àdduna bi te nekk doomu Côte d'Ivoire. Loole nag daan nay taxaw ginnaaw bi nga xamante ni bi réewum Côte d'Ivoire, haut commissaire bu yor wàllum réfugié yi nga xam ne wala bon tukki gu jaar yoon ca dëkk ba, daan nañuy xaatimoo nag ak yenn si dëkk yi. Togo ñoom daan nañuy jëbal lu toll si 189 doomi Côte d'Ivoire li nga xam ne moo di seen passeport ngir ñu daal di dellusiwaat seen ëpp dëkk. Ñu daal di wutali fi nga xam ne moo di réewum RDC, foofee Congo, ak jàppante yi nga xam ne ak ñàkk a déggoo ko wéy di dox seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo di Rwanda. Tax na nag li nga xam te ni bii moo di benn takk deru doomu Congo sa Goma la ñàkke bakkanam, jege lool frontière bi nga xam ne moo dox diggante réewum Congo ak réewum Rwanda. Di loo xam te ni bi nag di ab jee ju am ci li nga xam ne moo di ajuma ji dëppook 17 ci weeru juin si frontière ba si ville bu Goma, di ay ñàkk déggoo yoo xam ne mu ngay wéyandi foofee. Ñëwaltiku jëm si wàllum tàggat yaram ak doomu Sénégal ji nga xamante ni bi nag daan na déggoo ak ñi nga xam ne ñoo di waa Bayern, déggoo it dox diggante Bayern ak Liverpool bi mu nekkoon, moom Sadio Mané, numéro 10 bu gaynde yi. Ñuy xaar nag li nga xam ne moo di xaatimam contrat boobu fii ak waxtu yi nga xam ne moom la ñu daal di dëkkmal. Waaye xibaar boobu média dëggal na ko ne Sadio Mané jamono ji soo Bayern la ñu daal di koy xaatim rek moom moo ci des, waaye lépp yemb na ak déggoo dox na diggante ñaari équipe yi di Liverpool ak ki nga xamante ne bi moo di Bayern Munich. Dina daal di jot lu toll si 40 jàpp 50 xaalisu euro, di 40 000 wala 50 000 li nga xam ne moo di million si xaalisu euro yoo xamante ne bi dina daal di dugg si gafakay réewum wala bonne équipe bi nga xam ne moo di Liverpool. Dinañu daal di toppandi xaatimoo ga ak ay gëstu yaatu yoo xam ne desk sport bi mu ngi koy wàcc ci wàllu woowu. Xàll wi ubbi biennale bi ubbi la xàll wu yaatu ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi yëngu si wàllum société fii si réewum Sénégal. Wàllo ak li nga xam ne moo di Kabrousse nekk na loo xam ne nag fës na si li nga xam ne moo di cosaan ak aada, del ci waat si taarix ak mbooru jigéen ñi. Ndeye Siga Diour nekk koo xam ne taskatu xibaar la, waaye tamit di yëngu lool si li nga xam te ne bii moo di wàllum gaaral, boole ñaar yooyu di ko doxal. Daje na ak Mamadou Dieng.
Njàmbaar ak roolu jigéen ñi ci taarixu Sénégal Ñu daal di koy fësal fii ci biennale bi. Exposition bi di ñu wanaleeg lingeer yi. Artiste bi di junju njàmbaar bi nga xam ne ñoom soxna yi daal di nañ koy wone. Mu tàmbalee ci Aline Sitoé Diatta, reine bu Kabrousse, jaar ci Anna Madjiguène Ndiaye wala Anna Kingsley, ba ci Ndate Yàlla mi nga xam ne doom la ci Yamar Fatim Xuri Yaay, jiite woon jigéeni Talaatay Ndeer. Waaye moom artiste bi fàttewul itam royaume yi.
Dem naa Siin, boo demee foofu fekk fa Buur Siin, nekk ku jàmbaar. Ma jóge si Buur Siin dem Buur Saalum. Buur Saalum tamit am njàmbaar, waaye nekk ku nga xamee ni ku taxawoon. Bu ñu waxee El Hadj Omar nag, ñu dem ba Fuuta, kooku nekkoon waroon wasaare lii di lislaam, amoon njàmbaar, amoon fit, waaye lépp daf ko defoon ci pacifisme. Loolu ma dem Jaraaf, ñëw Ndakaaru fii nag, nga xam ni damay revisiter un peu sama histoire.
Jigéen ñi daal di wane njàmbaar, ñoom sax ñu amoon kàttan ci wàllum politique, naka noonu ci wàllum koom, ci ngor ak valeur. Tey ñu fësal leen fii ci biennale bi ngir wane leen ni exemple. Artiste bi ne yoon la ci société boo xam ne ñenn ci ndaw ñi dañu tàmbalee réer.
Xam nga, bu ñu leen di andi di leen wane, dañu bëgg xale yu ndaw yi ak mag ñi xam ni ñun démb dañu amoon ñu am valeur, ñu am fulla, am jom, am njàmbaar, ñu daan bañ, bañ nooteel, parce que Talaatay Ndeer bañ nooteel a tax ñu taal seen bopp. Jom beeg ngor bi ba léegi lu ñu bëgg génération future war si sukkandiku, xam nag ni nit fu mu toll dafa war a xam moom mooy kan, te boo xamee yow yaay kan, yu bëri dalay jomb.
Ndeye Siga Ndiour daal di toppaat sax ci ay baatu Senghor mu doon wax ne dangay xam sa cosaan laata ngay ubbeeku ci àdduna. Soxna si gëm ne sax wenn réew mënul suqaliku fileeg yaa ngi wékku ci caaday jàmbur, te lii ñàkku ci aw takk.
Lu mel ni Chine ba léegi cosaanam dindiwu ko te taxu ko mi ngi développé. Ñun nag Sénégal, booy xool, amatuñu dara, solatuñu turki njaareem, solatuñu caaya, solatuñu faaru mbaam, yooyu yëpp amul. Yenn dàll yu ñu daan sol am. Boo gisee nit ku ñuul, nasaraan nga koy teg. Lekkatuñu dugub, lekkuñu ceeb bi sax, buñ koy lekk dafa am nuñ koy toggee. Càq bi, cere càq, yooyu yëpp amatul, gisoo ko fenn. Xale yi loo leen wax, grande surface yi la ñuy lekk. Donc loolu yëpp day andi, day nasaxal suñu cosaan, te cosaan bi dañ ko war a préserver.
Mu di journaliste, nekk itam artiste. Ndeye Siga Ndiour di ñu fàttali njàmbaaru jigéen ña woon démb ci société boo xam ne mosuñ nangu ñu daldi leen di soppi ay jaam.
Jaajëfal ko Mamadou Dieng. Ndeye Siga Ndiour suñu naataangolo taskatu xibaar la, waaye di yëngul ba léegi si wàllum gaaral googe, ndax moom it ab artiste la. Boole ñaari liggéey yi mën a yàqalu ko dara, donte nag liggéeyum tasum xibaar la gën a jox gëdd. Mu ngay ñaawlu li nga xam ne moo di biennale bi ni mu ñàkkee am ak yaatal si wàllum communication. Ay kàddoom moom Ndeye Siga Ndiour, ñu teewlu ko ba léegi ak Mamadou Dieng.
Yàqalu ma sama liggéey ci rajo bi ma nekk, parce que man reporter la. Reporter la, damay dem ci terrain bi di couvrir ay événements, desk culture sama rajo man maa ko yore. Ma kontaan ci loolu. Donc bu war dem reportage jotee, ma dem. Su ma wàccee bu ngoonee, ma toog sama kër ak sama famille ak sama njaboot. Des fois sax ma def babysitting, sama sœur yi yónnee ma seen doom, ma leen koy gardel. Donc du yàq dara, ma toog sama milieu di créer, te loolu da nga xam ne dama ci kontaan. Waaye biennale war nañ ko gën a mu am aspect populaire, ndax booy xool benn élite rek la ñi xam aara fay dem. Bu ñu ñëwee xool tableau yu jarul, artistes yi mënuñu sax dund seen aar, waaye bëgg bëgg bi ñu ko bëgg a tax ñuy jël seen alal di ci dugal. Moo tax autorités yi war nañ ñu jàppale jënd œuvre yi. Vernissage yi am na solo lool. Millions yi ñu si dépensé, bu ñu ko jëloon jox ko artistes yi, diñ leen mun a jàppale ñu jënd matériel sax pour liggéey.
Niang ak Sidi Niang ñi ñuy toppal li nga xam ne moo di biennale ba. Jaajëfal leen mbokk ci telu fii la njëkk te jotaay bi la xibaar benn jotaay 19h45 lay doon si kàllaama nasaraan ak Sonna Awa Diop Sène la total di wéy ni Nexis ak Abdourahmane Ly. Xibaar yi di wéy ni si www.emedia.sn.